Léegi pour maintenir physique bi, bon, da ngay entraîner. Boo entraîner ba am li nga soxla, donc léegi yow da ngay entraîner, parce que pour nga maintenir physique tam, du question ni yow da nga war a nekk 80 kilos, nga nekk 80 kilos kese tout le temps, 80 kilos. Loolu mënul nekk. Sa poids, pour nga maintenir ko, da ngay entraîner noo xam ni tey boo contrôler, boo demee yéegee ci balance bi, tey mën nga nekk 82, xam nga, peut-être semaine bii di ñëw nga nekk 81. Buy maanaam su fekkee sa poids bi daal dafay def nii ci 3 kilos yi, boobu moom baax na, mooy wane ni yow foofu sa poids loolu. Mais munoo saa yoo yéegee ci balance bi rek même poids bi lay nekk noonu. Léegi nag foofu da ngay xool li nga xam ni bu dee entraînement wu équipe la, yow da ngay entraîner ak équipe bi, mais yow da ngay jël sa entraînement boo xam ni da ngay def loo xam ni dafay nuroo quoi, comme genre routine lay doon. Xam nga, bu dee da ngay daw sa 3 kilomètres, ñëw dóor sa ñetti série wu appui avant, xam nga, daal di def sa accélération yoo xam ni da ngay def peut-être yu gàtt nag, surtout boo dee basket, parce que terrain basket 28 mètres la war a doon, xam nga. Donc te du action bi du départ jamais ci ligne fond bi ba beneen bi, parce que ak nu mën a demee, même boo doon jël bal bi ci ron panier bi tam, ay 1 mètre lay doon. Donc soo xoolee ay 25 mètres lay doon li ngay daw. Donc yow boo dee entraîné dëggantaan, bu dee play yi di souvent ñoom ci ligne trois points bi la ñuy départ ba ci beneen bi, donc li ñuy daw du mat même 20 mètres. Donc foo dee def ay accélération 20 mètres, bu fekkee def nga hivernal bu baax, sa yaram kii, boo commencé jouer mën ngay def ay 20 mètres, xam nga, mën nga def sa ay cinq wala cinq 10 fois 20 mètres. Da ngay départ cinq yi, da ngay départ ak pied gauche, moom ngay appuyer pour dem. Yeneen cinq yi nga départ appuyer beneen tànk bi, parce que bu fekkee benn tànk bi rek ngay départ, boobu dafay ëpp doole, te loolu aussi baaxul. Donc da nga war, boo waree def dara 20 fois, da ngay départ tànk bi 20 fois, beneen bi nga départ ak beneen tànk. Loolu mooy tax sa tànk yëpp tàmma daw, parce que bu fekkee benn tànk rek ngay départ, saa yu ñu la joxee bal bi nga war a départ ak beneen tànk bi, départ boobu du gaaw. Loolu moo tax da nga war a tàmm. Même entraînement bi aussi, da ngeen di war di noo dugg jël bal bi dem côté droit, parce que ñun droitier yi loolu moo ñu arrangé, mais gaucher yi dañu war a duggee neneen, xam nga. Léegi loolu mooy li nga xam ni moom moo nekkoon pour ngeen maintenir seen physique. Bu ngeen entraîné ba jàpp, da ngeen war a jël loo xam ni seen entraînement dafa war a nuroo quoi. Waroo def lu bari, yisaay nga def lu bari, yisaay nga def. Bu fekkee ne da nga jékki-jékki gis ni yow mii, bon, sa yaram dafa faible, sa tànk, nga daal di liggéey nag sa tànk lu bari. Mais bu fekkee nekk nga en forme, da nga war a liggéey lu tolloo. Yow sentir nga ni temps yi yaa ngi en forme, da nga bëgg a maintenir loolu, yow da nga war a continuer def lu yam, di daw lu yam, di def appui avant yu yam, di toog di jóg, nga xam ne doo ëppal daal. Ba saa yoo demee nag ba nga gis ni li nga amoon amatoo ko, bu boobaa mën nga def sa benn semaine wala 2 semaines boo xam ni da nga koy yokk. Mais bu la wóoree ni yow temps yi sa yaram ni nga ko sentir ça va, donc da nga war a def loo xam ne dafa war a nuroo quoi, warul gaañ sa bopp. Parce que bu fekkee nekk en forme, booy entraîner, yow da ngay di nga mën a jouer sans nga entraîner lu bari, di nga mën a jouer tout le temps sans nga entraîner lu bari. Da ngay parce que il suffit nga entraîner rek lu yam, waaw. Parce que tam boo toogee bañ a entraîner boobu, li nga amoon da nga koy ñàkk. Il faut ngay daw lu tuuti loo xam ne di nga xaw a sonn tuuti quoi, waaw. Plus nag loolu dafa war a dend ak entraînement wu équipe bi. Da nga war a entraîner ak sa équipe tout le temps, da nga war a def sa entraînement boo xam ne pour yow.